Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak seen site internet Ahibahil Khadim TV ci màggalu Serigne Touba gi ñu def fii ci Darou Khoudoss. Ñu nekk fii ci Darou Khoudoss di ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Mbacke Mohamed, di fi amalee bis bi, di ko dundal comme ni nga xam ne noonu la ko ku baax santaane woon, di Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom mi nga xam ne moo fi njëkk toog toogaayu Serigne Touba. Mu mel ne ñu nekk fii ci commission éducation de culture, ñu nekk ci waa ci njàngum alxuraan ak xasida. Ci suba ba léegi ñoo ngi fi nekk, ñu toog ak kenn ci jëwriñ yi di Serigne Cheikh Mbacke Xuma, bokk ci jëwriñ yi yor wàllum durus bi. Kon su ko defee, Serigne Cheikh, ginnaaw bi ñu nuyoo, ziar la, fan ngeen toll ci wàllu njàng mi ak waajtaayu njàng mi ba mu tegu? Ndax kenn ku nekk xam na li fi nekk ci am mbooloo, waaye organisé ngeen mbooloo mi ba nit ñi toog ànd ko dal ba ni ngeen ko soxlaa ci njàng mi, yaakaar naa ne yéen ngi ci. Kon Serigne Cheikh, fu ngeen toll ci wàllu njàng mi ak ngeen ko waajalee?
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Ni nga ko waxee rek, Serigne Cheikh Mbacke Seye, noonu rek la demee. Commission éducation et culture ci daayiratu Ahibaahil Khadim li nusrat diinal xawim, ñi ngi fii tey ci buntu këru Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed, di jëfe ndigal loo xamante ni bii ma nga bàyyeekoo woon ca maamam yu tedd ya, di Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ni moo joxoon ndigal taawam bu baax ba Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye boole ko woon ak Serigne Massamba rakkam ji baax jooju mu nekkoon seere ci ndigal loolee. Ni nu ko xamee, net li ko net leeti ko, muy ndigal loo xamante ne bii kon Serigne Touba moo waxoon Serigne Mouhamadul Moustapha ni ko su ma fi bàyyeekoo ba am 10 at, na nga dajalewaat mbooleem taalibe yëpp fu nu mën a nekk, nañ dajee ci bis bii, ci guddi gii, ci fii ci Touba, ci Daaru Qudus, ñu delluwaat ci seen borom subhaanahu wa taala, ci jaamu ko, ci jàng alquranul karim, jàng xasaayit, waaye sant sunu borom subhaanahu wa taala ci xéewal yooyu nga xam ne sunu borom def na ko ci guddi gii nga xamante ne bii dégguñu ne genn guddi def na ko, def nañ ko ci lu dul ci guddi gi mawlid nabi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy képp koo xamante ne bi fanaan nga fi, sunu borom jéggal la say bakkaar ba nga mel ni ki doog a gane àddina ci ñàkk ay bakkaar. Ndigal loolee Serigne Touba joxoon ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu taxee woon ko te 1937, ginnaaw bi fi Serigne bi bàyyee ko ci 1927. Kon loolu 10 at la. Ndigal loolee musta dañ di sax, ndax Serigne Mouhamadul Moustapha kat wax nañ ni nee woon na li ko Serigne Touba digal ñu jëf ko bañ teg ci bët, ak lim ko digalagut bañ gis te defaguñ ko. Nee na lim defagut la gën a gëm ci la gën a weesu ci ni kon lu Serigne Touba digle des koy jëf. Moo tax ndigal lu mën a fànq tamit nañ xam ne kon daa doonul woon ndigal loo xam ne daa bàyyee ko ci ku tedd ki, waaye Serigne Touba radiyallahu taala anhu lépp lu mu digle dara mënu koo fànq, ndax lu ñuy jëf lay doon. Niki noonu tamit li mu ñaan boroomam lépp tamit noonu la ko sun boroom joxe, li mu digle tamit noonu lay saxee. Kon ñi ngi ñaan sun borom subhanahu wa taala ci kàttanam ak nammeelam gi mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalifaam bi tedd bii fi nekk, te taxawaay bi rafet lool. Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye mbooleem xalifa yi kër Serigne Touba yëpp suñu borom yàggal leen fi. Waaye Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Mouhamadul Moustapha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ni ko noonu di ko ñaanale Serigne Abdourahmane Mbacké di toog fi toogaay jotaayu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, tawam bii nag di Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad di seen jëwriñ nga xamante ni bi lépp lu leen war moom rek la war, mu taxawee tey ndigalu Serigne Touba lii, jële ko ci seen ndigal, digal mbooleem ñi nga xamante ni bi ñoom la àndal di liggéeyal Serigne Touba. Tam wax ni képp koo xam ne maa ngi sa buntu kër Serigne Touba, sa ndigal mooy daayira bii mu joxe di Ahibaahil Khadim li nusrat diinal xawim. Mbooloo moomu nag tey ñoo àndandoo ci ñeent confédération bi nga xamante ne bi la ko tënk di seex si ak jamaatul muridina sadiqina, waaye ansaaru diin, waaye diaspora, waaye section yi, ñoom ñëpp nag mu teg Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké rakkam te nekk si bopp bi, joxe ndigal ñu dundal bis bi tey ci anam bii ñu koy dundalee. Tey nag commission éducation et culture ñi ngi jaajëfal bu baax nag mbooleem commission yi nga xamante ne bi ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp, ndax tey su jàpp ne tey ba mel nii mu mel, commission yi des ñoo ci jàpp. Waa organisation ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci pas-pas bu rëy bi nga xam ne am nañ ko ci taxawal baas bi ci anam bu mucc ayib, ci waxtu wu gàtt wu jàmp. Waaye ñoom ndigal rek, kenn ku ci nekk li ma wax léegi suba rek, ndigal rek moo am solo, ñëpp moom la ñu déglu. Bi ñu leen sëriñ bi joxee ndigal tamit ci lañ koy taxawal. Waa social tamit taxawee la ñu war a taxawee. Ñu nit commission éducation culture ñu tënk Liggéey bi ci anam boo xamante ni bi, macha Allahu rabbi, mën nañoo wax ni lii fi daje tey ci mbooloo, bañ ko tàmbalee màggal ba léegi musu fi dajee. Waaye liggéey bi nii mu jaare aw yoon, mucc aw yoon, mucc tamit musta mel nii, nii mu gaawee tamit musta gaawee nii. Ndax jamono ji ñu toll ñu ngi ci midi 45, 12h45, jàng nañ 30 kaamil ak nangam lu tegal, te àggaguñ ci yenn rapport yi, ci yenn point yi, te dañ daan gis ni daawuñu agsi fii ñu toll ci waxtu wi ñu toll. Mbooloo mi tamit wax dëgg nosu gi ñu nos ak pas-pas bi ñu amee, macha Allahu rabbi. Kon daal mën nañoo wax ni ndam li nga xamante ne bii sëriñ suñu borom defal na ko Sëriñ Touba, saa su nekk, waxtu wu nekk day dolleeku. Kon ñu ngi soññi mbooloo mi bu baax, di soññ suñu bopp, di xam ne leen rek moo am solo cib taalibe mooy diglu ndigal te di ko jëfee. Mbooloo mi fi teew daal, ñu ngi leen di seereel ni commission éducation et culture ñi ngi tënku ci ginnaaw mbooloo mi nga xamante ni bii moom la sëriñ bi samp te tudde ko Ahibahil Khadim Nusrat Diinil Xawim, di fas yéene jëfe mbooleem ndigal yi rek, te di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko, waaye mu yàggal fi sëriñ bi lool te wéral ko ba yéen a jëm am ci liggéeyal ko maamam yu tedd ya, waaye ci toolub islam bi sunu borom may ko kattan ak wér ba mu àggale ko te ànd ak mucc, tañ ànd ko ak moom te am ci ngërëmam.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh ci kàddu leeral yu am solo yi ci wàllu tollaayu njàng mi ci commission culture bi ñu koy amal suba ba léegi. Kon incha Allah noonu lañ koy jàppoo ba suba, incha Allahu rabbi. Kon lii moom leen andoon fii ci éducation et culture. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.